أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, maa ngi leen di ndokkeel ci bërëb bu tedd bi, ci waxtu bu tedd wi. Di ziyaare kilifa yi fi teew yépp, waaye di jiital Mawlana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan sunu Borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, gën koo dooleel. Di teg nuyoo yi ak siyaar yépp nag ci loxol Sëriñ Cheikh mi fi teew, jiite Akademiyatu Minanil Baaqil Qadim lil Ulum al Islamiyya, di kuréel goo xam ne ci ndigalul sëriñ bi la taxawe, di liggéey liggéey yu am solo ci xam-xam. Di siyaare mbokk yi fi teew yépp, di ay borom xam-xam. Sëriñ Mame Balla, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Noonu nga ko waxee ak Sëriñ Muxtaar, kilifa yi ñoo bëggoon ñu waxtaan ci yi ñëpp bokk, gis-gis bi ci lislaam am ak taxawaay bi mu ci am. Noonu ko Sëriñ Mame Balla waxee léegi nag, yu am solo la, yu mat a bàyyi xel, ndax kenn ci nun mënu cee mucc. Man nga cee loru, man nga cee jariñu, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Kon lu mat a waxtaane la, mooy li ñuy tuddee al mumtalakaatul am. Noonu ko imaam waxe léegi, li ñuy xame xayu aw xeet, xeet wu xay lañ, du ñuy kaw kaw, duy njaal, bokk na ci ñoom ay mumtalakaat ba noppi mu mel na war a mel. Waaye luñ ko gën a ñàkk ak luñ ko gën a mën a jariñoo, ak njaal lay tekki. Kon lu am solo la. Mumtalakaat yooyu nag ay yu bari la, ay xeet la. Am na ci yoo xam ne diine, ci diine lañ koy askan, diine ko moom, donte mën nañ ko jariñu ci ne, waaye diine lañ koy askan ndax day mel ne moo ci ëppale. Am yoo xam ne mën nañ ne nguur lañ koy askan, am yoo xam ne ci wàllu sécurité la jëm, am yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram la jëm, am yu jëm ci wàllu xam-xam, jàng ak jàngale, am yu jëm ci féexal bakkan, am yoo xam ne ci tasaare ay xabaar la jëm, am yoo xam ne ci social la jëm. Yooyu yëpp ay xaajam lañ, waaye yooyu yëpp nag mooy yi mat a bàyyi xel yi am solo. Yu jëm ci diine ji bokk na ci barab bi ñu toog rek, jàkka kenn moom, wa annal masajida lillah. Nit saa bu xasee tabax jàkka ba noppi jox ndigal ñu di ci julli, moom ñëpp ci am. Ilimaan rek moo fi am barab buñ koy bàyyi bu tardé wu, bu tardé sax keneen taxaw. Kon ñëpp ku bokk, ndax Yàlla santaane ñu taxawal ko. Bu xasee noppi nag, dañuy tere sax, adduna yàqu, waaye dañ daan tere tëj jàkka, ndax waxtu wu ne nit mën naa ñëw di fa jaamu Yàlla. Waaye dina yàqoon nag, sàcc seeg ñu jubadi ñi moo tax ñu di ko tëj, waaye bu du toon loolu jàkka wu di su ko tëj, ngir muy firndeel ne lu ñëpp bokk la. Am na ci yoo xam ne nguur a ko moom, ay barab yoo xam ne tey foo dem ci réew mi da nga ko gis, tàmbuleel fii ci mairie, ab mairie, sous-préfet, sous-préfecture, préfecture, gouvernance, ba ci palais de la République. Yooyu yëpp alali réew mi daa am ñu ñu fa teg, ñu nekkal fa xeet wi, waaye moomuñ ko. Ku ci nekk diir ba mu fa nekk bu jeexee da nga war a dem, te dañoo war a xool bañ la fay dugal la fa newoon, ndax ma ko ba léegi la ci yàqu lu ko yàq, bu jaaduwul da nga ko war a fay wala ñu teg lay daan. Bokk na ci ñëpp bokk. Am ci yoo xam ne ci wàllu sécurité la jëm, mooy yi ñuy aare nit ñi, takk der yi, seen barab yi nekk yëpp, tàmbalee ci gendarmerie, police, douane, sapeur pompier, xeet yooyu nga xam ne ay barab la ñuy def andi leen ci dëkk yi ngir ñuy taxawu ci aajo yi nit ñi ay ci yooyu. Barab yooyu kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Ku ci ne ci nit ñi am nga fa soxla, bu soxla sa jotee dafa sañ nga faa dem, sañ nga faa gaaral soxla.
Am ci wàllu mooy fa ci santé niveau bari dañ koo def di mën fa mën laa am nga ñuy fa tere kenn. Am na ci yoo xam ne ci wàll lu mel noonu alal. Nag di nga fay gëstu wala yooyu biir moom yoo xam ne réew mi soxla war di wax kenn moom kenn soo ngar jo loolu yoo xam ne dañ koy def na ci bu tàng ma dem fi ne nit ñi dañ fa di am yoo xam ne te mu tuddee itima mbo ndax yi na leen ñaan ko nag dañ koy saa su ne ñëpp soxla yi bokk ci yoon. Ak barab yi nga xam day am ay fowukaay ñu defa fo, yooyu ñëpp ko bokk. Ak nag ay armeel, armeel it ci mumtalakaat amma la bokk. Saa bu ñu ko defee ci barab ngir waa dëkk ba, dëkk bépp ko bokk. Kenn ku ne ci ña fa dëkk am nga fa genn kër gu tolloog yow, boo ko weesoo da ngay jëli fi jàmbur. Moo di te armeel bu dee loo moom nag sa kër bopp wala sa barab bopp, ci fiq dañuy wax ne bu fekkee ne tabax ba puukarewu ak ngistal taxut terewuñ, waaye bu dee nag lu ñëpp bokk moom dañuy tere ko fa tabax, ndax lu weesu bàmmeel biñ fi am leneen loo ci dolli yi fi jàmbur nga jël. Yooyu yëpp di dugg ci biir moomeel ñëpp. Mbedd yi it niñ ko waxee léegi ñëpp ko bokk, dañ ko fay def ngir nit ñi di ci jaar di dem ak a dikk. Moo tax lépp loo xam ne dafa ne te waru faa ne, ka ko fa def tooñ. Lépp lu nekk ci mbedd te waru faa ne, ka ko fa def tooñ na. Am na ci it mumtalakaat yoo xam ne ci wàllu alal la jëm, muy lu mel ni wax baytimaal fii bu ñuy wax trésor public, kër googu nga xam ne ci la xeet wi di denc seen alal. Barab booba alal dafa nekk ñëpp ko bokk, dañ ko war a jël di ko séddale ci yamoo, kenn ku ne jox la ci sa àq la war ci yow ñu di ko ci def, ndax mooy baytimaal. Am na ci mumtalakaat yoo xam ne nag nañ ko tudde mumtalakaat, waaye Yàllaa ko fi indi boole ko ñëpp. Bokk na ci jaww ji ak oxygène bi ñu noy, yooyu kenn amul droit ci daf lu ko yàq, ndax boo ko yàqee yàq nga alali ñëpp. Lañ ci soxla nag mën nga ci jariñoo, bàyyi keneen mu jariñoo la mu soxla, waaye sañu ko yàq. Moo tax yi ñuy def ngir di aar sàmm bi abi environnement bi doon yu am solo yoo xam ne nit ñi war nañ koy bàyyi xel baax a baax, ndax lu ci yàqu rek ak tooñ la, te tooñ nga daa mën a yaatu lool. Yooyu ma tudd yépp nag ay mumtalakaat amma la, maanaam moomeelu ñëpp la. Lii Sëriñ Mame Balla wax léegi, xeet barab bu ñu dem te nekku fa day wane ne barab ba daa dellu ginnaaw, ndax barab bu jëm kanam daa war a am yooyu, nit ñi di dem ak dikk jàppandi, yi ñu soxla mën a faju. Ba tey ci biir mumtalakaat ijtimaa yi mën nañ cee dugal garage yi, nit ñi tukki garage, dëkk bu ne day am garage, ku bëgg a tukki mën faa dem fekk fa lu la yóbbu. Transport public yi ci la bokk, ñëpp bokk la, daa war dox diggante dëkk yi ci biir dëkk bi, nit ñi ku am soxla mën caa jaar dem. Ay xam ne réew mi jaar naka réseau yi joxe ndox ci dëkk bi, wala courant bi, wala téléphone, yooyu yëpp ay moomeel ñëpp la. Ku ci nekk rek am nga àq ci jël ci sa wàll, waaye sañoo ko wees. Boo ko weesoo tooñ nga, te tooñ gi nga tooñ ñëpp nga tooñ, tooñoo kenn, tooñoo ñaar. Naka noonu Canalisation yi ñu di ci jàll dañ ko la ko lañ ku ci def leneen lu dul loolu, yaa ngi tooñ, yaa ngi jalgate ci lu ñëpp bokk, nga jariñoo ci anam goo xam ne waroo ko jariñoo. Mumtalakaat yooyu nag, mbokk yi, seen solo bokk na ci, am na ci yoo xam ne solo mi ngi tàmbale ci ne farata, amal ko farata la, amal ko ak sàmm ko farata la, ndax dund gi mënta nekk te yooyu nekkul. Jàkk ci lislaam, ab dëkk daganut ay jullit ne fa te amul jàkk. Loolu fardu kifaaya tabax jàkk. Ay armeel daganut ci ab jullit, ab dëkk ay jullit ne fa te amul armeel, ndax dañuy faatu te ku faatu daa war a fu ñu leen denc. Yooyu ay warteef yu ñu wareel ameel seen mbokk jullit yi lañ. Am ci yoo xam ne bu amut dund mënta nekk. Tey ab barab booy compté dañuy dëkk ci kër yi, amuti yoon, amuti mbedd, ñëpp kër yi taxaloo, kon kenn dund. Bu fi ndox amutoon, courant amu fi, wala téléphone amu fi, tey dund gi du neex. Yooyu yëpp nag moo tax mu am solo, war ko bàyyi xel. Day taxit jaam ñi, li tax Yàlla bind leen, ñu mën koo def. Dañ ñu indi ci suuf ngir ñetti mbir: ngir ñu nekk ay xulafa, waaye di ay jaamukati Yàlla, war a nekkal Yàlla ci kaw suuf, waaye di dundal suuf. Kon li fi war a nekk ñu fexe ba mu nekk fi, waaye ñi ko war a jariñoo di ko jariñoo. Loolu tax bokk na ci tax Yàlla binduñu. Te mumtalakaat yi mooy tax nit ñi mën a taxaw taxawaay yi. Buñ gisoon dëkk boo xam ne yi ñuy wax yëpp amu fa, jàppal ne kenn du fa jaamu Yàlla, mbaa jaamu Yàlla ko du jag, nit mënu faa taxaw ci li tax Yàlla bindu. Ndax yii bokk na ci istimaarul ard, dundal suuf si, fexe ba fu nekk la fa war nekk nekk fa. Yooyu nag moo tax lim laaj moom mumtalakaat yi bokk na ci fexe mu am, maanaam barab bu ne yii ñu tudd ay mumtalakaat, lu fi nit ña soxla dafa war a am. Kon ku ñu dénk barab, ñu dénk lam réew wala ñu dénk lam dëkk, bokk na ci say warteef mumtalakaat yii nit ñi soxla te seenu aajo jëm ci nga xam am fi, dëppoo seeni aajo, loolu warteef la. Kon ñi yor réew yi ñoo war a fexe ba nit ñi am ndox muñ naan, dëppoo ni nit war a naan, ndax ñàkk ndox dara la, am ndox moo xam ne warisu ko naan it leneen la, ñaar yépp ci ñàkk taxaw ci ay farat la bokk. Courant, téléphone, ay yoon yu baax yu ñu tëli ak yooyu yëpp ci yooyu lay dugg. Kon ku ñu dénk am réew, yaa war a fexe ba yooyu ne fa, ndax bokk na ci li tax ñu dénk la ko, jël alal ñu jox la nga fexe ba yooyu am fa. Waaye bu amee ba noppi nag, ñu di ko sàmm, di ko taxaw. Faaw daa war a am it ñu koy saytu, ñu yor loolu. Ku fa def lu wër def, ñu xam ne li jaaduwut, dindi ko, bu laajee ay daan ñu teg la ay daan, ndax bu ñu sonnee ba def ko te taxawuñ ko it amul njariñ. Léeg-léeg ngeen gis lu am solo ci moom talakaat yooyu ñu def ko ci barab, nit mer rek ñëw yàq ko ba kenn mëntu ko jariñoo. Kon def gi doyut, waaye dañ ko war a aar ba kenn du ko mën a yàq. Loolu ci wartee fi kilifa yi la bokk. Ak nag di ko toppatoo tax saa su ne. Léeg-léeg nga gis ab tëli boo xam ne baax na lool ab jamono, nit ñi di jaar dem nga dikk mu jàppandi, muy toj ndànk-ndànk ba dem ba kenn mëntu faa jaar te kenn du ko defaraat. Loolu it bokkut ci responsabilité bi Yàlla gàll ci loosu nit ñi, ndax lu ñëpp bokk dañoo war a fexe ba ñëpp mën koy jariñoo saa su ne. Bi ci des it fexe ba ñëpp mën ko jariñoo. Ci loolu moo tax lépp loo xam ne ñëpp ko bokk, kenn ci noonu amut sañ-sañu ñëw jël ko di ko jariñoo yow dong wala ñenn. Misaal, am mbedd, kenn amul sañ-sañu dagg ci mbedd mi yokk sa kër. Kenn amul sañ-sañu am loo baare ci mbedd mi, baare ko sax faw nga xam ne lii moom bokkutul ci mbedd mi, kenn du jaarati. Loolu ku ko def da ngaa tooñ, ndax da ngaa fekk lu ñu xam dañ koo sosoon ngir ñëpp, yow nga génne ca ñeneen ñi moomale ko sa bopp, te amut illa ju tax nga moomale ko sa bopp. Kon loolu it bokk na ci yitte ji ñu war a bàyyi xel ci loolu. Li ci des it fexe ba kenn du ko yàq, kenn du ko ñaawal. Loolu bokk na ci sàmm gi ñu war a sàmm moomeel yooyu ba kenn du ko yàq. Fu mu nekk, ña fa nekk ñëpp am nañ ci responsabilité. Day tàmbalee ca kilifa foofu ba barab booba, waaye ba ca ka ci gën a ndawee, kenn ku ne am nga responsabilité ci loolu. Ci misaal, am mbedd boo fa gisee lu jaaduwul, yow mu dëkk ci koñ ba war nga ko dénoncé, wax ko say kilifa mu àgg fu mu war a àgg, ña ko war a saafara ñu saafara. Bu loolu amul, may waral ñuy occuper mbedd yi ndànk-ndànk, dem ba mbedd sàngam ñu ne kenn mënut faa jaar.
Te ku dox ci réew mi dangay gis nga dem ay barab yoo xam ne da nga xam fii mbedd la woon, nit ñi dafa jaar dem ko dikk, ñu xëy xëy dagg, kenn du la mën a wax la. Yow daal boo dikkee waroon faa jaar mën a jàll, nga dëpp ak say xultoog say ñaxtu, waaye foofu lay yem. Yooyu yëpp mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Wari su ko ñaawal it mooy am na ñoo xam duñ ko yàq waaye dañ koy taqal. Lu mel ni jàkk, ay gone yoo xam ne bu ñu rombee lu ñu yor dañ ko ci rëdd. Ñoo xam ne jàkka, biir jàkka ji ni amee worma, noonu la bitti jàkka ji miiram bi amee worma, ndax jàkka ji laa jóg. Kenn du fa tuur ndox, kenn du ko taqal, kenn du ko tilimal. Loolu lépp nag lu ñu war a sàmm la, ndax moomeelu ñëpp la, ñëpp war ko mën a jariñoo, te buñ ko sàmmut duñ ko mën a jariñoo. Bi ci des it baax na lool it nit ñi ñu leen xamal yooyu noonu moom talakaat yi solo si mu am. Bari na ci nit ñoo xam ne ña ngay yàq, ña ngay saboote, waaye dañoo xamul. Boo leen waxee ñun la mbedd mbedd mbuur a ñëpp ci yem. Maanaam mbedd mbuur mooy lan? Buur amut, mooy ñëpp. Kon amoo sañ-sañu jël ci lu ëpp soxla. Te am na ñoo xam ne lu leen sonal seen kër, ñu génn sànni ko ci mbedd mi, génn jàpp ne noppal nañ. Loolu bokk na ci mat bàyyi xel. Su ko defee nag, yii yëpp nag taxawaay ban la ci lislaam ngir ñu xam solos moom talakaat yi. Ay texte a ngi nii yoo xam ne ay Qur'an la ak xadis, buñ ko jàngatee danañ gis ne fan la lislaam teg moom talakaat yi. Bi ci jiitu mooy moom talakaat yi, lislaam dafa jàpp ne minal maal al aam, mooy alal jëpp la. Lislaam li mu jàpp moom talakaat am mooy ci alal ñëpp bokk la. Al maalul aam nag alal Yàlla, ndax sax na ne Yàlla dañoo wuutal ci alal ji, wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Loolu dañuy jàngal ne kenn amut, Yàlla am. Léegi nag dafa la xalifa ci loola ne la sàmm ko, kon sañoo ko yàq, sañoo ko def lu ko def la wut. Moom talakaat am yi noonu la, lu kenn moomut ñépp ko bokk, te loolu mooy alal Yàlla. Moo waral it alal duñ gis kenn moomu ko, dañ ko yóbbu foofu. Dañuy dégg ci fiq ñu naan baytul maal waarisu man laa waarisa la, ku faatu te amul ko la doon, ñëpp lay doon, baytul maal lay doon, te baytul maal ñëpp ko bokk, dañ koy delloo ci Yàlla bi moomoon yëpp. Lislaam kon dafa jàpp ne yii nii alal Yàlla jum jox jaam ñi ngir ñu koy jariñoo. Day dugg ci biir wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi lardi jamian minhu. Loolu nag nit war na am yëg-yëg boobu kon saa bu jëflante ñoom. Ndax Yàlla santaane ñu amal ko fi, huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon lu ñu fi def ngir nit ñi mën a dund ci ndigalul Yàlla lañ fi defee. Kon Yàlla ko santaane, bëgg nag bu noppee ñu jariñoo. Waaye moo waxit ne bu ko kenn yàq, wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha. Islaahu ard mooy Yàlla wàcc fi ay jaam ñu defar suuf si bañ mën faa dëkk, génn ndoxam bañ mën faa nekk, xotti mbedd yi ba nit ñi mën a dem ak dikk. Yooyu yëpp nag defar la. Kon bu kenn amul sañ-sañ ci yàqu, soo ko yàqee xëtt nga ndigalul sa borom. Kon lislaam foofu la tàmbaleeg moom talaka am yi, alal Yàlla moo santaane ñu def ko fi, moo santaane bu kenn yàq, moo santaane kon ñu koy sàmm. Tëkku na jàkk mii, bu fekkoon dañoo tabax jàkk, am ay nit ñëw tëj jàkk ji ne bu fi kenn julli, ñooñu daani Yàlla day dal seen kaw. Wa man azlamu mimman manaa masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa saa fi xarabiha. Day dugg ci biir loolu. Nga xam ne kon jàkka ñëpp ko bokk ci, li koy dëggal mooy kenn amut sañ-sañu tere ko kenn. Bu nit melee nu mu wër te mel nag, dañ koy wax ne ko mënu meloo ni nga war a mel ngir dugg ci jàkka ji. Kon kenn tere war a jàkka ji, yaa ko tere sa bopp, yaa war dem defarwaat. Waaye boo defaroo ba mel ni nga war a mel, kenn suñu laa tere jàkka ji. Yoon yi jaar lépp lu fay nekk luy lore, lislaam day àddu ci képp ku ko laal day dajeek lislaam. Yonent bi salaam noonu na ngeen moytu ñetti béréb yi nga xam ne ay muulukaay la, dañ lay muulu, dañ lay ñaan Yàlla, dañ lay xas, boobu defee safaan. Ñu ne ko mooy mu ne aw yoon aku naanukaay ak ker. Bul dem ci ak ker nga fay faj aajo, tuur fa dugub dem sa yoon. Ku dikk bëgg a noppalu ci ker ga gis loola, bu yëruwut wax ju ñaaw lay wax.
Te yaa tooñ, ndax yaa fekk lu war a mën a jariñoo nga yàqal ko. Diggu yoon it nit ñi dafa jaar, bu fa nit jaaree nga def fa loo xam ne ku fa jaar mu taq la, lor la, yaa ko tooñ. Loolu nag mbokk yi dañ ci dugal mbooleem lii xew nii ci mbedd yi. Nit ñi dafi gas ay foos, ñii di fa teg ay bagage yàqu, oto bu paan nga gaare ko fa, occupé mbedd ma lu mat nangami at, doo wax jëm ca, bàyyi woo xel ne yaa ngi occupé loo bokk ak nit ñi, kon yaa ngi gàddu bakkaar tey ko. Li gën a doy waar, loo fa def nit ñëw loru ca te waru faa nekk, yaay gàddu bàkkaar bi. Sax na ne ko gasum pax fu mu ko taw a gax, gax gone daanu ca faatu, yaay joxe dee ca ndax yaa ko rey. Te loolu bari na lool gàllankoor yi am, ku fa ñëw jaar fa sa oto tàbbi ci yàqu, yaa war dafa fay oto ba ndax yaa ko yàq. Kon loolu day dugal mbooleem yi ñuy occupé ci mbedd mi te jaaduwul. Néew na loolu nag mbedd yooyu dem fekkoo luñ rëy luñ def ci mbedd ma, rawatina jaaykat yi. Ñoom dañuy jël liñ moom, xaaj mbedd mi jël ko def boole ci seen boutique te jàpp defuñ dara. Loolu njuumte rëy la mbokk yi. Nañ xam ne mbedd mi ngir dox ak dem ak dikk la. Kenn ku ne la nga moom, lépp lu am fa nga ko war a yemale, bàyyi mbedd mu libre, ndax li nga def bu ko sa morom defoon, sama def ko rek, mbedd ma dana taxaw, kenn dootu fa jaar. Loolu jàpp naa ne yu mat a bàyyi xel la fii réew mi toll ci àdduna wépp nag. Léeg-léeg nga jekki-jekki gis ñu jóg def opération di yëkkati nit ñi, ñuy ñaxtoo ko xul, fekk ñoo tooñ. Nit bu nekkee fu mu warta nekk, loo fa yàgg-yàgg taxul nga moom. Maanaam ña ko waroon tere sàggan ba bu ëpp loxo, ñoom ñoo def toolu mag bi. Ndax loolu dañu warutoon nangu nit di fa ne ba mel mu ñu ba doon dañoo mu la fi tal ekkal xor Yàlla wërsëg xel ci suñ mbedd yi nga xam ne tey boo fi dox lu ne nga gis. Yooyu ñu jàpp nañ njuumte yu rëy la. Te tooñ yii nag li tax mu doy waar, du tooñ ak nit. Nit boo ko tooñee mën ngaa dem jéggal ko mu jéggal mu jeex, wala jéggalu la nga irdaa ko, fexe ba jox ko lu tax xolam sedd mu baal mu jeex. Waaye mumtalakaat amma yi moom boo ci tooñee ñëpp nga tooñ, te ak tooñ du rees. Lu bokk nañ ko bàyyi xel. Jaam bi lim tooñ boroom moom boo lëgee bu ko neexee baal ko ci dara, waaye sa moroom jaam li nga ko tooñ boo lëgee da nga ko layoo sa moroom. Kon njuumte yooyu nit mën na cee nekk di ca loru te du ko yëg, waaye bu ëllëgee lépp ay bàkkaar lay këppaat ci kaw. Tooñ goo xam ne ñëpp ñëpp nga tooñ, boo demoon ba bëgg a tuub it mënoo tuub ndax mënoo dem ci ñëpp di leen balu. Nit mën naa am jaar na fa loru ca te yëgoo ko, xamut ko fa def, mu dem yoonam, yóbbaale sa àq. Yooyu yëpp nag ab julit bu gëmee Yàlla ngëm bu dëgër war nay séddu yooyu ba di ko moytu. Ndax walladina yuduuna almuminina walmuminat bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubina. Loolu lor jooju moo xam da nga koo lor mubasharatan, moo xam da ngaa def ci barab loo xam ne moo sabab lor ga te waroo ko fa def. Ko yooyu yëpp yu mat di téye la. Nit ñaa ngi occupé mbedd yi, di occupé penc yi, di fa def lu jaaduwut, nit ñi di ca loru, ñuy gàddu bàkkaar te yëguñ. Loolu mat na moytu baax a baax. Ndax noonu mu war a mel, lu ci manqué rek moo tax boo fekkoon lu fa nekk di jaaduwut nga dindi ko, la ci nekk tuyaaba kenn xamul toll. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na gëm Yàlla 20 xaaj ak nangam la, wala 70 xaaj wala 60 xaaj ak nangam. Ba ca gën a kawe mooy laa ilaaha illallah, ba ca gën a suufe mooy imaatatul ada ani tariq, mooy nga fekk luy lore ci kaw yoon nga dindi ko. Ginnaaw moom dana tax sa gëm Yàlla dëgër, mën laa yóbbu aljanna boo liggéey. Bàyyil xel ne lor fa def fa lu fay lore it ba nit loru ca mën naa alal nit boo liggéey. Kon loolu day wane ne lislaam bàyyi na xel yi ñëpp bokk, bu ko kenn yàq, waaye ku koy defarit yaa ngi am ci tiyaaba loo xam ne kenn amu ko. Li ñuy wax ne mumtalakat amma, wax nañ léegi ne trésor public ci la bokk, alal ji ñëpp bokk ci la bokk. Alal jooju it kenn amul sañ-sañ jël ci lu ëpp sa àq. Yonent islam nee na képp koo xam ne dañ la dénk ab liggéey, Am lu ñu la cay jox nga bàyyi ko fa jël leneen lu bokkut ak loola. Kooku bu yomal xamee suñu borom dana la yóbbu sawara. Suñu bi sax ma ko wax: man istaamalnahu ala amalin fa razaqnaahu rizqan fa ma axada ba'da dalika fa huwa xulul. Lu mu jël ginnaaw loola moo ko sàcc ci màng ñooy am. Ab sàcc la boo xam ne yoon di daggul loxoom. Kon luñ la dénk nga war caa liggéeyal xeet wi, yow jaamu Yàlla nga ci war a def, waaye boo ci fexee sàggane ba loru ca, yaa ngi tooñ sa bopp. Bi ci des it, li ñu doon wax léegi ci occupé suuf soo moomu, xadis bi mat naa xupp képp ku ragal Yàlla ne ci moom. Nee na benn sebere suuf, sebere ku ko jëlal nit, bu yemal xaamee sebere boobee ba ca juróom-ñaari suuf la ñuy boole laxas ko saw loos bis penc ba, benn sebere suuf. Léegi nag mbokk yi, ñi nga xam ne tey dañuy dagg nangam mètre ci mbedd mi, gudd ak yaatuwaay, dafa seen yëfi bopp, ñooñu fu ñu jëm? Nañ bàyyi xel loolu. Man axada shibran min al ardi zulman fa innahu yutawaquhu yawma alqiyamati min sab'i ardi. Benn sebreb suuf boo jël ci tooñ, ci tooñ mooy moomoo ko, sañoo ko jël. Mën nga koo jariñoo nag, teg fa dara ab diir yëkkati, waaye jël ko boole ci sa moomeel daanaka kenn dootu ko jariñoo. Ndax am na loo xam ne boo waxut ne dama ko jëlit, da nga koo jëf, da nga koo jëf teg fa ay bagages yoo xam ne 10 at mën na fa am, kenn du ko dandal, mbaa bokk lu dandu nga teg fa leneen, loolu da nga koo jël yokk sa wàll. Booy dox tey trottoir yi ñu gis, kenn mënu cee dox. Trottoir pour nit ñi di ci dox la, léegi dañ koy occupé, ñi taxaw fi seen oto, ñi def ay mbaar, ñi teg fi ay kas. Mbokk yooyu ay ñaawteef la, munkar la, wari su ko seetaan ndax waru fa woon am. Waaye ñii li fi it waruñoo seetaan loolu di fa am, ndax ci al amru bil ma'ruf moo leen di sant ñu bàyyi ko xel. Te li tax mu doy waar, am na benn waay boo xam ne ci yàlla xare boo jëlee lu ñëpp bokk, waaye daa jàmbaare lool, nit ñi di ko soow daan ah diw de moom ba mu faatoo dem na àjjana, dem àjjana. Yéen doon dékku ne leen déet, seen naa ko ci biir sawara. Ndax lan? Daa am benn mbalaan bokkoon ci ganima bi, Yàlla ñëpp bokk, mu sàcc ko jël. Nga xam ne lam doon sonn ci jihaad bi yëpp yàqu na ndax lenn lu mu sàcc lu ñëpp bokk. Loolu jàpp naa ne jar na bàyyi xel baax a baax mbokk yi. Yàq nag ci lépp la. Yonent bi alayhi salaam romb na Saadun muy jàpp, mu ne ko maa hada saraf, xam naa da doon sotti ndox mu ëpp. Mu ne ko waaw, yàq gi nag li lan la? Mu ne ko ah, njàpp yàq nga ci. Mu ne ko waaw, njàpp dañoo bëgg nga jël ndox mu yem tolloog li nga soxla, waaye robinet bi ubbi robinet muy xel li di sotti ci suuf ci loo xam ne bis boo ko ñàkkee dootu am jàmm. Loolu jaaduwul. Moo tax nañ bàyyi xel ne ci jël yi fi jàmbur bokk na ca ak yàq ndox yooyu nga xam ne tey dañ ko war a sakkanal, jël ci suñ soxla la ci des ñu denc ko. Am na ñoo xam ne seen kër bu fa ab tuyau bënnee seen yoon newu ci, duñ ko lijjanti sax, fii la yàqal leen dara. Bu nawet dugg seen néeg nag ñu door a wax, waaye mën nañu romb ay fan ay weer ci mbedd mi fuy xel du ju jëm dara. Te am na ñoo xam ne ñoo koy saytu, boo leen woowoon ñu ñëw defar si ko ngay seetaan. Ak it lu mel ne courant beeg téléphone yi, am na ñoo xam ne sàcc courant la ñuy liggéey, li ñuy consommé ci seen kër fayuñ ko. Bu ñu jàpp ne dañoo sàcc, dañuy naqaral état wala nangam, xeet bi la ñu sàcc seen alal, ndax loolu ñëpp ko bokk. Loolu ci nekk mooy yow looloo kenn saa boo sàccee courant fexe bay taal di lakk te fayoo, la ëpp la nga fay, la ca des lépp alal yi ñëpp la nga ngar rajo. Loolu it jàpp naa ne bokk na ci yi mat a bàyyi xel ñu war koo lijjanti. Saadu moomu bi koy yonent bi salaam ne yàq gi lu mu doon, mu ne ko kon jàpp yàq nga ci. Mu ne ko waaw waaw, doonte da ngaa nekk ak dex di jàpp sax ba mu tax nga ne ndox mi du jeex lu mu neex def. Nit dañ ko daa war a tàggatu ci lu nekk mu jël ca lu tolloog soxlaam. Gis na booy lekk lekk lu ëpp sa biir sax ba sonal la, yàq nga noonu, ndax la des amoon na keneen kooku war a mën a jariñoo, yow nga lekk ko place am. Yooyu yëpp nag nañ jàpp ne ñu war a bàyyi xel la. Te Yi ñu wax nii léegi, yàq dara ci barab, def dara loo fa war def, nit loru ca wala alalam yàqu ca, day dugg ci biir li ñu la waxoon ne inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum xaram. Loolu la waxoon ca xajjatul wadaa, seen deret, seen alal, seeni der, lépp dafa xaram ni bis bi arame ci nekk am war ma. Loolu moo tax kenn wër ta def, kenn wër ta sabablu luy tax keneen di loru. Fekk nag lu ñëpp bokk nga yàq ko wala nga jël ci lu bokkut ak la nga yeyoo, day waral nga tooñ ñeneen ñoo xam ne doo ko yëg, yàlla tooñ. Masal tey am na koo xam ne waroon naa mën a am ndox, yow yaa def ci ndox mi lu tax ndox ma mënta àgg ci moom, kon yaa ko xaj te yéen a ci yam, sañ nga ci jël sa wàll, waaye nag waroo jël lu ëpp sa wàll. Loolu it bokk naa ne yi mat a gën a bàyyi xel la bokk. Yonent bi islaam nee na gis naa benn waaye muy xalawu ci biir aljanna, nee na genn garab bu nekkoon ci kaw yoon di lor nit ñi, mu ñëw dagg ko, ca la ko amee. Maanaam nga xam ne kon li ñëpp bokk, noo ko gën a saytoo rek gën a am cër ci Yàlla, waaye noo ko gën a sàggane wala yàq ko gën a sori Yàlla sa borom. Nee na waa ji wëlbati ko ci biir aljanna te garab gum dagg fekk daana ci kaw yoon nit ñi di ci loru, mu dagg ko fexe ba may jàmm nit ñi, ci la ko amee. Loolu dañ ci dégg ne ku fekk fu mel noonu nga def fa luy tax nit ñi loru it, safaanub lay ngay am. Moo tax lislaam di tere lépp lu ñu mën a jariñu bu ko yàq. Am ndox mu dal kenn du ci tur ndox, ak dex wala yi ndox yi ak ab déeg nangam kenn du fa tur ndox, ndax boo fa tuuree ndox sa morom tur fa ndox mu yàqu, kenn dootu ko jariñoo, kon yàq nga lu ñëpp bokk. Wax ne ku lor jullit ñi ci seen yoon yi nekk yi ñuy jaar nga def fa lu tax ñu loru, yaayoo nga ñu rëbb la, yaayoo nga ku ñëw rek ne la laanatullahi alayhi. Loolu mbokk yi day wane ni moom talakaat yi ñuy waxtaane yépp bokk, bu kenn jàpp ne mbir mu woyof la, bu kenn jàpp ne mbir mu woyof la. Ginnaaw ak dëgg wala luy loree loo fa teggee mën na la yóbbu aljanna, kon loo fa def ci lu wërta def xamal ne mën na la yóbbu sawara. Te nag loolu moom kuy dox ci dëkk yi, dëkk yépp Sénégal, da nga gis ne loolu moom seen jafe-jafe la. Mbedd, xaaju mbedd yi la taxoon ñu def ko defuñ ko ci. Léeg-léeg sax nit koo xam ne da lay wan ne lu baax la bëgg, fekk am mbedd mu tabax fa jàkk, kooku daa day boole ñuy Yàlla. Boo ko tojee ñu ne jàkk lañ toj, jàkk bu nekkut fu mu war a nekk dañ ko war a toj. Dañ ko war a bàyyi xel, jàkk bu nekkut fu mu war a nekk dañ ko war a toj. Barab bu ne am loolu, am na yu ñu war a bàyyi ngir mu nekk jàkk, ak foo xam ne nag mbedd la ñu dañ fa jaar dem ak dikk. Yooyu noonu lu mat di sóoraale. Xissa bi nga xam ne ñu ñuy tudde al uraniyun, groupe boo xam dañoo jóge woon bokk ci Banu Urayna, wéradi ñëw ci Yonent bi salaam, mu yabal leen ci àll ba foo xam ne ay giléem a fa nekkoon akub sàmm. Giléem yi nag ci asak baytimaal la bokk, giléem yi asaka la woon. Mu ne dem leen foofa ngeen di naan ca soow ma, di naan ca ngaanuwaayam giléem yi. Ñu ne ca, ne ca, ne ca ba wér, la leen dara lépp wér. Xam nga lu ñu fayee yonent bi? Rey sàmm ko doon sàmm, buqi bët ya, sàcc giléem yi dem. Mu topp leen ba jàpp leen, bu ñu dikkee noonu la leen def, rey leen, buqi seen bët. Ndax alxisaas, walakum fil qisaas xayaa wa jazaau sayyiatin sayyiatun misluha. Loolu day wane, da ci doon jàngale ne alal ñëpp bokk, ku ko sàggane yaayoo nga lu ne. Loolu nag nit ñi mbokk yi war nañ ci jàng lu bari bari. Ne ci barab rek jàpp nga ne yow daal loo def baax na, ñu bokku ci ak xay ak taaxe, sa kër set wicc, waaye loo tilim li ci kër gi sànni ko ci mbedd mi, loolu du dara. Dëkk yu mag yi, sëñ Mame Balla wax na ko léegi, li ñuy nattee jëm kanam réew, dañ naan dëkk sàngam mbedd mi doo fa gis tilim, doo gis occupation, fóot nekk. Loolu it nag bokk na ci li ci dimbalee fexe ba lu nekk ñu wutal ko barab. Sëñ Saalihu Mbàkke radiyallaahu anhu wax nañ ne waajaloon na fii ab mintaqa sinaaya, ab Zone industrielle nga xam ne xeeti mécanicien yeeg liggéeykat yi yépp mën nañ fa ay barab, lu waaye soxla ko day fekk ko fa. Dëkk bu jëm kanam, dëkk bu taaxe, bu xay nekk ñu civilisé, noonu la ñuy am. Waaye du jël mbedd yi def koy mécanicien, ñi def ko ay garage ministre, ñi def ko ay garage leneen, ku fa jaar loolu. Te mën naa am xëy na ñoom itam ñàkk nañ pexe parce que amu fuñ ko dem. Léeg-léeg sax nag kilifa yi dëkk ba yoral nga dem mairie ñu wutal la ko yëg ngay fay, loolu tax mu dagal, ndax loolu doon toon pour loolu am mbedd pour dem ak dikk la. Waaye barab yooyu ñu waajal ko, fexe ba kenn ku ne am fooy nekk, mooy tax mbedd yi mën a am jàmm. Jàkka it ñu jox xam ne jàkka la, waaye léeg-léeg gis jàkka joo xam ne it la ko wër lépp dañ ko occupé, te jàkka daa am xaram, xar yi bu ko wër, ndax bu jàkka ji feesee la wër jàkka ji ci jàkka ji lay bokk, mën nañ faa jullee. Am na jàkk yoo xam ne biir jàkka ji képp la ñu bàyyi, li yëpp ay boutique la, wutaluñ ko benn xaram. Loolu mat naa bàyyi xel. Yu mel noonu ci dëkk bi, bu ko defee bu ñëpp jàppalantee, ñi kenn koy taxaw ci la war a taxaw, mooy waral moom talakaat yi nekk fi, waaye ñi ko war a jariñoo di ko jariñ. Kon faaw kilifa yi ñu dénk leen dëkk bi, ñuy bàyyi xel yooyu, di natt ay barab. Zone industrielle yooyu jàpp naa ne lu jaadu la. Boobaa nag mbooleem ñi ne ci mbedd yi di defar ay oto ci anam gu ma doon, wala ñu yor ay bagage, wala ñu yëpp, mën nañ faa daje, ku ne am fa barab bu yaatu, ku la soxla fekk la fa. Bokk na ci ay njariñam, boo fa demee soxla faju, soxla soo maanaam am na ci biir barab bi ñu ko ñoo xam ne mooy seen liggéey. Waaye suñ bàyyee nit ñi tasaaroo te wutuñ ko ci kër yi. Bi ci desit lu mel ne station yii di jaay essence ak yooyu it, xaw ma yoon wu tëral, day mel ne daal ku ci fexe ba am ab kër def fa boutique baag yooyu, mbedd mi mu yàqu. Yàpp mooy noonu la war a demee. Day mel ne ñoom it ñu ngi occupé mbedd yi, ñu ngi occupé mbedd yi. Te nag jàpp naa ne mbokk yi, mbedd muñ setal, dindi la fa newoon ci ay jàkkaak lépp, wari soo bàyyi ay station essence. Te am na ci barab yoo xam ne ay jàkka lañ fa dindee, ay mbaar yoo xam ne ay nit dañ fa daan toog di fa jaamu Yàlla ak di fa daje di waxtaan, ñu dindi ko ndax du yoon, ndax ci kaw mbedd la nekk. Kon wari su waa def ab station buy jaay essence, surtout koo xam ne ci boppam la nekk. Yii daal mbokk yi, yenn la ci yi nga xam ne bëggoon naa ko leeral ci ñu xam ne yi ñëpp bokk, ñëpp ko bokk. Ku ne ci noonu daa war saa boo soxlaa dem ca, waaye nga jariñoo ko lu tolloog sa aajo, bàyyi sa morom mu jariñoo ko. Bu ko yàq, bul jël lu ëpp, bu ko gàllankoor, ndax boobaa dajewoo ak nit ñi de, sa borom nga daje bu ëllëgee gàddu àq yoo xam ne mënoo koo fay, ndax ñëpp nga ko amee. Maa ngi jégalu nag di baal wax. Asalaamaaleykum.